Sëñ Tuubaa daanaa leen ko fi waxee, ma fàttali leen ko. Sëñ Tuubaa nee na loo faje mer mu def gaynde fàdd la, loo faje wax mu def géej nga lab ci biir, loo faje muñ mu def njëndi nga dëkki ko. Jaani mer bu la màttee noppee koy lugg. Nee na it adduna jërul àllaaxira, bànneex benn jërul gàcca. Bànneex bu la nar a arrivé, bu la nar a dogalee rek, xalaatal gàcce gi ci mën a juddoo. Tayeel it jërul ñàkk, te bay bari na ko xam ne li ko tee am tayeel la. Mu ci topp ci ne mu ne ku la munta digal nga def mënu laa jariñ, ku la munta aaye nga bàyyi mënu laa musal. Loolu sëriñ bi moo ko wax. Kon yàlla na nu Yàlla dimbali ci tombam yooyu ñu jël ko te jariñoo ko. Yàlla na nu Yàlla nangul koor gi te ñu yàgg ñu bu ñu fa jógee bind bi ñu jàngoon ci koor gi ñu fas yéene koo dund, fas yéene di ko tari te fexe ba mu bañ a bornget. Bornget nag mu ñu jaar ci daara xam nañ ko. Jàng ab bind fexe ba mënoo ko tari mooy bornget ci wolof. Kenn ku ne na fexe ba bind bi mu tari ko, saxal ko ci ay jëfam ak ci waxam. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum.
Wax leen.